Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Talax laxi rakkam rakkami rukkum rukkumi gars yi, naka suba si? Dama ne naka seen dugg daa ami ngi dalaxa. Ah, bu ngeen sañsee ba jekk nag, dee leen ci xottiwaale musuwaar lu am fulla la am fayda. Gis ngeen ma nii kon ndax man maa raw mbay kase, billaay maa mën a kase. Sañse naa ba jekk, teg ci koppati national, dara national, laal musuwaar. Ah, lii neexul. Ah waaw, wax leen, wax leen ci lii nag, wax dëgg Yàlla na ngeen def ak coono. Di leen fàttali rek ngeen di abonné, di laal kër yi bu baax a baax, waaye di leen aimer ak vidéo yi. Ah, patriote yi, seen diggante ak aimé ak seen diggante ak abonné, man xaw ma lan la. Seetaan daal man nañ ko layam layam, seetaan dara la rakkam rakkam waa côté yooyu la. Léegi damay ñëw tey ci ñaari cheikh yi. Waaw, Cheikh Bara Dolly ak Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye sunum cheikh, Cheikh Bara Dolly moom la Yàlla xam doy na, génn bëy la. Waaye nag comme réew moom dañ koo bokk te am nen, nee naa leen ba taay bu buñ ko bokkee, bu ko kenn noq omelette, dee leen ko mayonnaise, nen bi mayonnaise leen ko de. Dama ne lakkum parti kum wala ya parti, ku nekk am nga parti, ku nekk candidat nga. Ñun am nañu candidat, moom Baye Bara Dolly am na candidat. Yëf yi nag kenn du ko coroxo coroxo, ndax Baye Ousmane dafa am ñu jiitu, am ñu ci topp, am ñu ci topp, am na ci topp, maanaam les petits devant, les grands derrière, chacun derrière son quelqu'un. Kon boo dikkee bëgg place, da ngay topp ci rang bi. Waaw, yow Cheikh Bara Dolly, yow yaa ngi 19 millions 99 mille position. Yow ñuy commentaire sax, ñu commentaire sax la gën a jige Baye Sonko. Kon boo dikkee bëgg a jàllax ñi fi ne bëgg a dugg, du demee noonu. Beneen bi ci topp, Cheikh Bara Ndiaye bi mu nekkee ci ŋaam kaso ba, am na ku doon wër di wax di fen naan moo yor këram te 50 000 la ko jox. 50 000 dépense Cheikh Bara Ndiaye benn fan, benn fan, est-ce que rombul 50 000 yi? Takat nee na moo yor këram. Kon de Cheikh Bara dundul 50 000 ñaata mois. Sénégal du réew. Waaye nag lépp dañ koy waxtaanee. Man sëtub Kocc bi damay dugal Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci yoonu Baye Sonko wi. Benn waaye nee na ma ndeysaan, man xëri bëgguma defet. Ma ne ko lu tax bëggoo defet? Mu ne ma xool naa politiciens yépp. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma waaye man Ousmane Sonko daal xam naa damay mujj dem ci moom. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma damaa xam ni borom xam-xam yi ne ci réew mi, seetkat yu mag yi ne ci réew mi mépp, Baye Ousmane la ñu àndal, te ñoom la ñuy gis man gisuñu ko. Kon bàyyi ma dem ci Baye Ousmane rek, bu ñu dee am defet ñu amandoo ko, defet sax du ci am ndeysaan. Nee na Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass, comme ñoom li ñuy gis moom gisu ko, te Yàlla def na ñoom chaque jour ñu ngi ci Baye Sonko. Non, wax dëgg Yàlla, bàyyi ma wéeru ci Baye Sonko ba Yàlla lu ñu may ñu jël, parce que nag ñoom li ñuy gis gisuñu ko, ñooy seet, ñooy li si xaar, macha Allah. Kon gars yi, damay dugal Cheikh Bara Ndiaye mu tontu ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Dolly, parce que ñoom ñaar dañoo am problème. Non, am nañ problème, si am nañ problème, ndax Cheikh Bara Dolly day wër di wax, Cheikh Bara Ndiaye day liggéey. Waaw, te xam nga kuy wax ak kuy liggéey nag, wax dëgg Yàlla, ndongoloo nee nag ki liggéey, kii wër di wax, weeru dee mënuñoo yem résultat. Te kat fu mu génn ni moo yor kër Cheikh Bara Ndiaye bi mu nekkee ci kaso bi. Kon nag gars yi, dama leen di bàyyi ngeen déglu Cheikh Bara Ndiaye, ñu dikkaat.
Xam nga yow war ngaa laaj koo xam ne yaa ko génnee kaso, yaa yoroon këram, ah, fekk nga ko muy jooy, yaa ko nax. Mais lu ngeen jotee ba nga toog naan ko ay iñaane na ma sax jox xorma bi ma Yàlla jox naan Baara Ndiaye, dégg nga loolu lañ jotee képp. Sénégalais yi may laaj lu ngeen jotee, billaay bëgg maa yóbbu ca Macky ma lànk dong la.
Loolu dong.
Képp. Te man li ma ci jaaxal boobu maa ngi ko fekk mu teg ay t-shirt, teg ay feuille parrainage, mais yow nga ne candidat nga.
Pare di yóbbu.
Ba noppi maa ngi wutal Amadou Ba ay nit. Xam naa nag bu dee man Salma, sëñ Saliou Guèye, Babacar Mbuub, Guy Marius Sagna, bu dee ñooñu la yaakaar pour yóbbu leen ci Amadou Ba moom, kon dóor na loxoom ci ëkk. Kon moom xamul béy wuy jaay.
Non, xamul loolu. Xamul ni géttu Baye Sonko gi aw bëy jaayu ci. Maanaam géttu Baye Sonko gi aw bëy jaayu ci. Cheikh Bara Ndiaye, ma yeggalee la kàddu yi. Maanaam moom xamul bëy wuy jaay, xamul non sibul. Maanaam géttu Baye Sonko gi la aw bëy jaayu. Ñun ñi nekk ci parti bii di Pastef, bëgg Baye Sonko, ànd ak moom di talax lax di rakkam rakkami, ñun dañuy dugg waaye duñ génn. Ñun problème mu génn lañu am. Ñun sagam ci biir jeel bi la ñuy dugg di campagne, waxuma la ak gars yi. Maanaam gis ngeen li ma leen di expliquer léegi. Maanaam Cheikh Bara Dolly moom ay wax lay dolli ko. Maanaam moom bëgg naa buroxlu, te wax dëgg Yàlla Baye Sonko daa xat, daa fees, maanaam espace insuffisant. Baye Bara Dolly, maanaam boo bëggee dégg-dëgg place boo ko bëggee ak bëgg a wéeru ci Baye Ousmane ak bëgg a sës ci moom, da nga koy ñaan ci njekk. Parce que nag boo bëggee dégg-dëgg, yow sax man maa la gën a jege Baye Ousmane. Waaw, yow yaa ngi ci 19 millions 99 mille 995 millions position. Yow da ngaa sori.
Voilà, kon doo dikk ci Baye Sonko, maanaam bëgg place wala nga bëgg nit ñi bàyyi la xel, ah, nga ne xaarale yaay weer wu dee nag nga ne Sonko nee na ma, weer wu dee nga ne Sonko nee na ma. Baye Bara Dolly, loolu bokkul ci ak bokkul ci diine comme moom ngay woote, maanaam bokkul ci diine. Rang bi dafa serré, les petits devant, les grands derrière. Dama la koy waxaat, chacun derrière son quelqu'un. Day leer parce que nag ñun kenn duñu coroxo coroxo, kenn duñu coroxo coroxo. Bu fekkee nag da ngaa am mission booy dox, ñu lay yónni ngay ñëw maanaam ci daayira Baye Sonko bi daral gi di rucc ay nit di non, loolu mënul nekk nag. Yaa ngi ci mission bu métti waay. Yow bu fekkee Yàlla dalaa nattu ba nga ne da ngay dugg ci daayira Baye Sonko bii, yow nit ñi ñëw di intégré, nga ne yaay da ngay rocc di dem, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Cheikh Bara Dolly, beneen bi ci topp mooy lenn laa lay yëgal te damay bàyyi Mara Niass yegge la ko.
Nañ bàyyi di fenal Sonko nag nit ñi.
Voilà.
Sénégalais yi nañ bàyyi di fenal Sonko. Sonko dafa nekk ci kaso bi moo tax ñu koy fenal, waaye bu Sonko génnee ñëpp danañ noppi. Nañ bàyyi di fenal Sonko.
D'accord,
li am solo mooy loolu moo ëpp solo lépp. Yéen nag ay fen Bëgg réew mi.
Fen rek.
Bàyyi leen di fenal Sonko.
Sëñ bi nag wax dëgg Yàlla, sëñ du fen nag. Ah waaw, wax dëgg Yàlla nag.
Bàyyi yéen bi li nga doon bañ sànq.
Nañ mais nañ bàyyi di fenal Sonko.
D'accord, léegi may ko mu yeggali.
Daal sëñ bi daal man daal Sëñ bi daal
Nañ bàyyi di fenal Sonko. Sonko ci kaso bi tax na ku ne tëb naan maa gis Sonko, maa wax ak moom, man la jox ndigal. Sonko joxewul ndigal ci lu dul Jommaay.
Man de kilifa yi diine 2024 yii Yàlla bëgg ci ñoom nde sëriñu 2024 yi, sëñ boo xam ne day wax rek. Baye Bara Dolly, waaw, loolu ay kàddu la yoo xam ne xëy na bu ma la ko waxoon nga ne booy bi daa réew, il est impoli. Waaye nag comme yegg na la, wax dëgg Yàlla ñu bàyyi ji xel rek, parce que nag wax dëgg Yàlla ñun moom, ah, ñun de kenn ñu nettalil moom, ndax wax dëgg Yàlla bu dee information dong la, ah, gars yi la ko gën a am moom. Weer wu dee nga ni gis naa Baye Sonko te kenn musul dem visite. Mais il attire l'attention des gens parce que xam na ni gars yi Baye Ousmane askan duñ koo bëgg. Lu nit mën a mel ak jikko joo mën a yor, boo nee Baye Ousmane gongo rek, patriote yi kontaan. Waaye nag du tee nag, wax dëgg Yàlla daal jàmbaar nga moom, waaye du tee nag dañ lay wax li fi ne de. Netti de moom baaxul, netti de baaxul. Beneen bi ci topp mooy yow Cheikh Bara Dolly, yow sa problème ak Guy Marius Sagna lan la?
Parce que xam nga lu tax? Man dama gëm Sëñ Touba te moom gëmul Sëñ Touba.
Xoolal li may waxati, jëlee contre temps, contre temps moom nit ñi dañuy ne ci politique, mu naan la ay gëmoo Sëñ Tuubaa. Man daal Cheikh Bara Dolly mii, yow bu dee da ngaa yaakaar ne yow sëñ bi yaa ko gën a gëm askan wi, yaa ngi nax sa bopp. Barke yow mal xuloojul basar, yow bu fekkee da nga yaakaar ni sëñ bi yaa ko gën a gëm nit ñi, yow lii ngay def maanaam du politique. Nee naa la ba tàyyi nga bàyyi bu nekkee ci langue politique nga ciy dugal sëñ bi pour lan? Jaxase doomu aadama yi ak àdduna. Ñun mënoo ñoo jaxase ak àdduna parce que sëñ bi bañ koy bëgg ñun xamuñu la, ba ñuy doon ay ndongo ñun xamuñu la. Taalibe taalibe nga ni ñun, day leer rek. Waaw, taalibe nga ni ñu. Eh waaye doo Jean, doo Paul nga, yow lan nga ala, yow lan nga? Waaye Cheikh Bara Dolly mi, elle te prend pour kii moo yow ba ma waay bàyyi Dolly, bàyyi ma. Yow li ngay wax nii du téere, du zaahir, du baatin, ay fake news la. Yow ay dóor ngay wax nii parce que bàyyil bu nekkee ci langue politique ngay jaay kii bëgg sëñ bi, kii bëgg sëñ bi, kii moo bëgg sëñ bi, kii laay àndal. Fii sëñ bi ñépp ko bëgg, kenn bu ñu jaxasee kenn. Ay fake news la. Sénégalais, sénégalais, c'est des mensonges. Sénégal amul ku fi yeewoo, barke yow mal xuloojil basar laa lay wax ni de, amul ku yeewoo ci réew mi fii, moo xam ñu bokk diine, moo xam ñu ñàkk bokk diine, ñun ñépp laa lay wax nii, amul ku fi yeewoo laa lay wax nii te Cheikh Ahmadou Bamba nekkul sa xol bii. Moo xam ñi ñu bokkal tarixam. Waaye yow sa waay, lii sax du débat, lii du débat, parce que lii nii yaa ngi boole ñaari débat yoo xamante ne c'est diamétralement opposé, comme pomme de terre ak Angleterre, nga ne Barsaq ak Barcelone. Kon ay bar ak ay angle ak yooyu leen boole, mais bokkul. Pour muy leer, yow li ngay wax nii du politique. Yow tu n'as pas encore un politicien professionnel. Yow doo politicien boo xam ne professionnel nga, déedéet. Li ngay def nii, Cheikh Bara Dolly, bokkul ci professionnalisme. Li ngay def nii ak ni ngay politiquer, ni ngay communiquer, tu as un problème de communication. Dama la koy wax ci wa zaahiran ak wa baatiman. Ni ngay waxee baaxul, te li nga yaakaar ni mooy dëgg du dëgg. Li nga yaakaar ni moom noonu la ñuy politiquer, politiquer wuñu maanaam pour damay wax ba sonn parce que kii nit ñi dañuy wax, nit ñi dañuy wax lii mu wax lee. Yow ñu ngi ci débat politique di waxtaan waxtaanu politique. Lan la ci sëñ bi di wuti? Sëñ bi politiqueul. Sëñ bi Sëñ bi kay taxul nga am dara ci réew mi, parce que nag boo bëggee dégg dëgg, réew mi dañ koo bokk. Ëppale woonu ci fe, ëppale woonu ci sëñ bi de, ëppale woon ci sëñ bi ci wasaa'iran ak wa baati man day leer, parce que nag benn boo gëm sëñ bi gëm nañ ko fukk ak waaye yow sa waay doo ñu baax, doo ñu baax. Langue politique buñ ci nekkee, jëlal ma sëñ bi teg nee. Sëñ bi bañ na ba nee na moom Touba bëggu fa lan politique. Voilà, kon moom déjà kon dégagé na sëñ bi nee, maanaam responsabilité sëñ bi ci langue politique génne nañ ko ci ba mu set. Kon yow sax boo dee bu ma déggee nga naan sëñ bi nee na Touba buñ fa politique, moo tax man du ma politique Touba parce que damaa wormaal sëñ bi. Yow wormaaloo sëñ bi, ni ma lay déggee wo du ay worma, parce que nag sëñ bi nee na moom politique bëgg koo dégg ci noppam, bëggul ko politique fii di Touba. Yow foo toog nekk ci sëñ Bamba ak politique, yow jotaay boo toog li ngay njëkk a def mooy sëñ Bamba ku ko bëggul dama ànd ak yow ci langue politique. Sëñ te sëñ Bamba nee na politiqueul. Waa Sénégal atte leen lii nag, sëñ Bamba nee na politiqueul, moom Cheikh Bara Dolly nee na kuy politique ah te bëggoo sëñ Bamba du ànd ak yow. Te sëñ Bamba ci boppam ak njabootam ji na ci dëkk bi nee na ñoom bëgguñu politique, dëkk ba ñu dëkk sax bañ nañ ba kenn du fa politique. Te moom Baye Bara Dolly nee na li sëñ bi wax la ànd, parce que Touba kenn du fa politique, moom du dugal politique Touba. Waa léegi te fu mu toog nekk ci Maam Bamba politique, ku bëgg Cheikh Bamba ànd ak man ci politique, ku bëggul Cheikh Bamba ah waaw waaw ci ay at leen lii nag. Maam Bamba politique, politique Maam Bamba, ku bëgg Baye Bamba ñu ànd, ku bëggul Baye Bamba jàllax. Ah léegi nag te Baye Bamba nee na bëggul politique. Waa léegi yow kan nga gëm kon? Yow Jean-Claude Van Damme nga gëm Cheikh Bara Dolly wala Sibor am mbolo? Yow koo gëm? Am Nicki Minaj, dama ne koo gëm? Yow koo gëm laa la wax, koo gëm? Sa koppati bii mel ni potub condamné, koo gëm? Waaye yow waaye une minute de silence, une minute de silence. Ok, maintenant Bijou Ngoné, tu as la parole, yow loo gis?
Dëgg neexul nag, Sonko moo ko yor de. Ñu ngi ci kaso bi di manœuvrer, yaa ngi dégg, di leen jox audience ngeen jaabat dem di ñëw.
Ok, wuyu ma Cheikh Bara Dolly, may ma Bijou Ngoné laa laaj, n'est-ce pas? Bijou Ngoné côté yooyu la de. Bàyyi Sonko képp kese dong, dama ni la il est le seul prisonnier politique bi nga xam ne moo nekk ci kaso bi di manipuler Sénégal ci nu mu ko neexee. Ah oui, si nu mu ko neexee créer ay élément nag. Barke yow, non, Sonko du nit. Man Sonko nu mu def ba créer ma sax man laa xamul man. Cheikh Bara Dolly, wax dëgg Yàlla jàmbaar nga, waaye nag nitil daal boo ko bàyyee daal kenn gënu la. Wax dëgg Yàlla sama waay nga, man sama waay nga, waaye daal sëñ bi nee na la bëgguma politique, te yow foo waxe politique ni sëñ bi xëri bëgg na sëñ Bamba, damay ànd ak moom ci politique. Xëri bëggul sëñ Bamba, damay téye sama bopp ci politique. Waa sëñ Bamba ku ko bañ? Waa léegi question, sëñ Bamba kan moo ko bañ? Maam Maodo Malick kan moo ko bañ? Bou Kounta Ndiassane kan moo ko bañ? Man mi nga xamante ni gars ñoom rek laay tiitaroo, bu dee man à ma part personnellement man ñoom laay tiitaroo. Barke yow man xuloo jël basar yee yee yee, dem naa fi ba Guinée Conakry takkub njël laxasaay su suy naan ma lii lan la. Man leen kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba borom jàkkee géej gi. Déggoo ma de, ngay dikk fii tey di taxaw naan ñu ay sekk, c'est-à-dire waxi dof. Ñun d'accorduñu, d'accorduñu de. Voilà, li ngay wax ni du zaahir du baatin. Sëñ Bamba ñoo la ko gën a gëm, gën la koo bëgg. Voilà, bu ñu waxee ay maa ëpp xaalis diw yow, waaye ëpp ñu, waaye yow Cheikh Bara Dolly ëpp ñu lépp, ëpp ñu lépp. Ñun yoruñu ay, ñun ay faqir la, ñun d'accord nañ ay faqir lañ, yoruñu suñuy nelaw doyut. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom boo bëggee dégg dëgg yoruñu, waaye ñun moom suñu làmmiñ ñoo ko moom. Te dëgg moom boo bëggee dégg dëgg fu mu ñu fekk fa la ñuy ba, ndax du rombi nopp. Yàllaa ko wax te Yàllaa ko wax, Yàlla nee na kul xaq walaw kaana muran. Man ci yëfi Yàlla, man yëfi Yàlla rek, comme yëfi Yàlla envoyé ma ko, dama ne ku am yëfi Yàlla envoyé ma ko. Koor gaa ngi jub si sax, koor gi léegi mu ñëw, ku am yëfi Yàlla envoyé. Ñun Yàlla rek, Yàlla rek, yeneen dëgg. Waaw, ak mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la ñu Yàlla booleel fii ci àdduna, ñu yaakaar leen ba fële nag. Ah waaw, foofu la, foofu la nag. Waaye wax dëgg Yàlla dikk bëgg a góox suñu leer sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi Bamba, waaye Bamba gi, waa Bamba kay, Bamba kay, waaye mënoo cee guux leeru nit. Waaw, yow fi mu ne li nga bëgg mooy maanaam murit yi. Ah yow kii il est en train de jouer un grand jeu boo xam ni kii bu doon basketteur man la ko mën a basket a ngi.